Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum ministère de la culture, asalaamaaleykum waa SODAV. Di ziar artistes yëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wàccee seen wàccuwaay, ponkal ya ca kaw ba ca man mii nga xam ne maa ci gën a suufe. Mais dañoo bokk loo xam ne que ñoo ko bokk ñu ñëpp, muy SODAV. SODAV Sénégal, képp kuy artiste danga cee bokk. Donc am nañu suñuy mot à dire. Man dama fi defoon keroog vidéo pour wane ni que association yi ñuy jox xaalis pour ñuy séddale pour argent Covid 19 bi, ànduma ci. SODAV laa àndal tey, moom laa àndal suba, moom laa àndal ginnaaw suba. Nañ jox SODAV pour mu séddale. Mais ça ne veut pas dire que nag SODAV dafa set. Ça ne veut pas dire que SODAV moo fi gën, déedéet. Ça ne veut pas dire que loolu. SODAV moo fi nekkal artiste Sénégal. Képp kuy artiste da nga war a affilié wu SODAV, ndax moo fi remplacé BSDA, Bureau sénégalais droit d'auteur. En fait loolu yëpp su amee, ñu ngi xeex pour association yi bañ a séddale, bañ a jot pour loolu, ñu ngi koy xeex. Mais SODAV tamit 5 ans la fi def, mais 5 ans yooyu gisuñu, bon, munuñu la wax lan la SODAV def palpable. Am na vidéo bi ma leen envoyé loo xam ne Alaaji Man ak Papa Thione ñoo ci nekk ci Balako TV. Vidéo boobu ngeen déglu Alaaji Man, parce que rappeur la, te xam naa ne tamit ku dëggu la, te xam naa ne Alaaji Man ni ma ko xamee ku dëggu la, rappeur la aussi. Lépp techniquement répondre na question yi, wax na ay chiffres ak ay lettres comme gouvernement bi niñ koy defee. Yenn saa ñi ne la yegg nañ, atteindre nañ xawma croissance 7 wala 8, fekk soo xoolee biir population bi gaa yegguñu sax 2 %. Lu ñu dund lu metti, noonu la ko nguur gi di defee. Alaaji Man ñëw na, teg na ko ci technique, teg na ay kayitam, wax na ne lii la, lii la, laa la la. Mais ba léegi mënuñu wax exact lan mooy nombre exact artistes yu adhéré wu à la SODAV. Séddale bi nu muy demee ci association yi, noonu lay demee au niveau de la SODAV. Donc ñun ànduñu ci ñi jox association yi xaalis, mais bëgg nañ SODAV tamit mu jaarale lépp yoon. Ay lobby bu ñu jàpp SODAV, ay lobby ñi naan kër gi moo ko téye wala kër gee bu mu ci nekk. Nañ xam ne sénégalais yi lañ fi nekkal, artistes yi lañ fi nekkal. Lobby yooyu nag ngay gis noonu am na, moo ŋànk ay SODAV, moo ŋànk ay gouvernement Sénégal partout wherever. Loolu fi ne, faut le dire, parce que ñun dañoo toog ci ay affaires yoo xam ne mënuñu ko comprendre. Nan nga mën a nekkee 5 ans mënoo am carte SODAV? Ñu lay expliquer ay yenn yi, di ñu expliquer affaire yoo xam ne que mënuñu ko comprendre. Xam nga dañuy toog xool tamit. Ma yónneewaat leen beneen vidéo boo xam ne que Pape Cheikh lañ invité, te képp ku xam ne Pape Cheikh xam ne ni ñooñu doxuñu ci ay caaxaan, ci dëgg la ñuy dox. Yooyu ñu wax noonu, ils sont tellement informés que c'est vrai. Pape lu mu fa wax yëpp c'est réalité la. Kon donc loolu la lu moo tax, xam nga loolu la quoi. Kon donc nañu dégluwaat Alaaji Man, déglu Pape, kenn ku nekk àtte ci sa xel ak sa xol, nga xool nu mu war a mën a demee, parce que SODAV am na lu manquement de, y a beaucoup de manquement yi nekk ci biir SODAV, y a beaucoup de manquement. Donc nan la ñuy def nag ba manquement yooyu yëpp ñu xeexal artistes yi mu mat, benn lobby bu ñu séquestré.
Léegi nag association yooyu tamit ñuy créer ay fictif, su fekkee SODAV moo leen di may kayit wala ministère de la culture moo leen di may kayit, mun na leen may kayit ñu def lu leen neex. Mais xaalis boo xam ne c'est pour les artistes, lépp lu ñu mënta def na jaar SODAV. SODAV moo ñu doy. Mais nag SODAV tamit na def lu leer. Man loolu rek lañ bëgg, loolu la ñuy laaj. Wasalaam. Jéggalu nag, c'est Amdou, artiste, auteur, compositeur, dëkk Pikine, Pikine waaw, whatever daal. Merci.